Gambia people, la ma leen waxoon, kala mag ëpp lay salañ salañ, kala jiit ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toogee. Jiit nañ leen ci néeg bu lëndëm, wax leen fi ngeen di toog. Dañ leen ko doon wax, nangu leen ñu dégg. Instant yi nag dëj nañ leen, da ngeen di toog par la force doole mbaam. Bàyyi Badou, wol leen ma ko ci commentaire yi. Ne woon naa leen, muy noor di nawet, di neex di naqari, muy bëccëg di guddi, dañ leen di dóor, yéey leen, sàq mi leen ba ngeen tàlli ñeneen jaar seen kaw dem suñu yoon. Ku leen bàyyi seen defet bi ngeen jiiñ ko kilifa yi ah tamit. Mais ñoom dañ doon jàpp ci combat bi. Dem naa bay dégg ñu naan jëmm ji moo coupé woon signalu match tey. Non mais là c'est exceptionnel, niveau bee kawe. Est-ce que xam ngeen ne Sénégal dafa yéegal niveau bi tey? Bii ñu dugal du biwu como, biwu professionnel lañ dugal. Mais nag Gambien, vous n'avez pas démérité. Bàyyi Badou, affaire yi mënoo leen ci dara, du seeni joueur de, ngir Yàlla war a suula ba leen xas seeni joueur, du seeni joueur, dañoo dajanteeg ñu leen mën. Loolooy wax ji, dañ leen ëpp doole, mën leen. Du seeni joueur de, seeni joueur yi def nañ lépp lu mën, daw na noo daw a daw ba xoox tey, mais teewut te am nañ ay occasion yu créé, mais liñ dajal la, maanaam xeerub doj daa neexut a toj. Loolooy problème bi. Nga ñëw ab guy nga ne da ngaa simpi. Non, loolu mën la ne. Baye Badou, la ma leen waxoon du dañ. Gambien yi ñun seeni grand frère lan, te da ngeen ñu jox cër, ñu war leen yoon bi, ànd dem final, nax leen, gañe leen final, neexalee leen. Ah kay, benn kubu nawetaan wala soit benn boobu rek ngeen dem, mooy loolu. Mais nag à part ça, vraiment vous n'avez pas démérité les Gambiens. Mu ngi noonu, seen match yi des, muy match de poule yi des, Yàlla ngeen ko gagné, ñu dem ba final ñun ñaar, Yàlla may ñu ndam seen kaw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bu leen mer, nañ ko kaf reetaan ba génn ci rek, c'est normal. Sénégal bu leen gagné, war na leen gagné. Kon nag gars yi, bu ñu xiiroo, bu ñu ŋaayoo, kaf fooree la rek. Man nii laa ci jëlee kase. Baye Badou moom comprendre na li may wax. Vert jaune rouge, drapeau Sénégal. Sama jigéen ju baax moo ma jox lii. Vraiment, Yàlla sa jàmm yàgg. Merci à toi.